Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Di continuer programme bi, nee naa la mooy journée Dioufy Production, quatrième combat ci digg géew bi, dox ci Mbool ak kii, ñuy ñaari xale yanto, muy ñaari xale yu xamante ñu ngi noonu. Mbool mu ngi wax ak entraîneur am, waaye Calke ngi ci digg bi taxaw. Lum di woon la am ay kayit la wala ndox la wala lan la? Waaw. Nañ ko fomp. Arbitre nañu fomp ko. Ndarul lii mun naa niin te niin bokkul ci làmb ji. Mbool mu ngi noonu nekk ci entraîneur am, waaye Calke ngi noonu ci digg géew bi moom it di SFU di yëngal mbagg ak i tànkam. Mbokk yi, ma ne ko bii mooy quatrième combat. Taxawal mu xool la ba xam ndax niin nga wala niinoo. Weey amoo ay wee. Mu ngi xool ba xam ndax niin nga wala niinoo. Moom Mbool niinoo, demal nga taxaw bëre. Arbitre bi woon na leen, nee na leen déglu leen ma, ma wax ak yéen li nga xamante ne mooy règlement làmb. Looloo warloo seen diggante yéen ñaar. Bugguma dóor, bugguma saaga, bëgg naa dóor du moins, waaye bugguma saaga, bugguma kenn màtt moromam, bugguma kenn gaji moromam, bugguma ñu jekkuloo nga sëlëm sa morom. Samay naataangoo, ndax pare ngeen? Pare ngeen yéen ñaar, pare ngeen. Nee na ko Mbool taxawal nii, yow pare nga. Arbitre bi soufflé na. Aujourd'hui, c'est samedi 17 août 2024, ici à l'arène nationale de Dakar, située à Pikine. Quatrième combat de la soirée, journée Dioufy Production. Les deux lutteurs ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Loola la lii gaaw na de. Mbool ak Calki, Mbool ak Calki, ki dëkk Grand Yoff, ki dëkk Parcelles, ñoom ñaar xamante nañ. Lay lay la la, Calki, Calki, waaw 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 waaw, Calki daan na Mbool jël bu amul benn werante. Prip dip, prip dip. Lamb ji gaaw na, lamb ji gaaw na, neex na. Mbool a ngi noonu di wax ak entraîneur am, démérité woo jugal. Waaye Calki mu ngi noonu, moo bàyyeekoo Grand Yoff di daw di dem si ay supporters am. Noonu la daanee Mbool jël bu gaaw bu amul benn werante. Boobu moo doonoon quatrième combat de la soirée, quatrième combat de la soirée, journée Dioufy Production. Noonu la Mbool, noonu la Calki daanee ki nga xamante ne nii moom mooy Mbool, borom Grand Yoff.
Bilaay wax.
Ñu gis tey ñool, ñu gis tey lamb ji yàggul, sa adversaire mayoo ko mu xalaat lan la?
Man booy du man maa ñu xalaat, booy maa leen mën. War na Yàlla, booy maa leen mën, maa leen ëpp doole. Du maag ñoom, man ni sama kanam laa xool ay ñoom cikili caacoo.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama quatrième combat, quatre victoires.
Nga bëre ñaata combat journée Dioufy Production?
Bëri naa trois journée ak benn journée kii Ousin. Waaw.
Ngay wax kon tey si Dioufy Production?
Non, gàcce ngaalaama. Billaay wallaay, grand bu baax la Mor Diouf. Billaay, grand bu ñu yërëm. Billaay wallaay, jug rek pour jàppale ñu te Yàlla tax. War na Yàlla, maa ngi waa Grand Yoff yëpp, xar Yàlla. Igri Père Diaw yëpp maa ngi gërëm. Billaay wallaay, sama boy dañuy sonn.
Comme que quatre combat nga jot a am te saison bi léegi mu ubbi waat incha Allah, sa xel ci kan la ne?
Dagoo ma ci bu ñëwee ñu bëre, booy plateau bu ñëwee ñu bëre, ay morom lañu. Barki Serigne Bamba Mbacke, man tapatuma loolu.
Lan ngay wax ci xale Grand Yoff yi topp sa ginnaaw?
Xale Grand Yoff yi, billaay, gisoo dañuy sonn si man guddeeg bëccëg, gis nga leen. Billaay wallaay. Yëpp barki Serigne Bamba Mbacke, gars yi ñuy sonn si man gaan. Billaay wallaay, autorité yi dañuy ñëw di jàpp si combat yi. Booy ñooy dajale seen i 1000 francs 1000 francs, seen 2000 2000 di jaayante bolok yi. Billaay wallaay, ne autorité yi di ñëw di jàpp si combat yi bu baax. Maa ngi gërëm nag professeur Sidibé. Billaay, jàpp na si combat bu trop ak mama ñoom jàpp combat bi, ñoom Passeret, ñoom Tidiane Ter, billaay moo ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Maa ngi di gërëm, maa ngi di barke Yàlla.
Félicitation borom Grand Yoff.